Tax dellu gannaaw, ndaxte motion de censure sañ-sañ la boo xamante ni sartu réew mi moo ko may Assemblée nationale. Ñoom nag ñu daal di ciy génne ab communiqué jaarale ko ci kàddu yi président bu groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, Abdou Mbow. Leeral yeeg Boubacar Dieng.
Député yi nekk ci ku jëkk politique gi dañoo war a bàyyi xel li nga xam ne mooy résultat élection présidentielle bi amoon 24 ci weeru mars atum 2024, ngir nag bañ a jàmmarloog askan wi. Lii day kàddu ki nga xam ne moo di Moustapha Sarré bi mu ñëwee ci grand jury dimanche bile. Yile kàddu, ki jiite groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar rafetlu ko, jàpp ni itam dañoo nekk di leen dànkaafu. Abdou Mbow di fàttali ki nga xam ne moo gàlloo kàddu ko nguurug Sénégal ni motion de censure da di pouvoir boo xam ni dañ koo jox Assemblée nationale ngir muy saytu lépp loo xam ni nguur gi toog mu ngi koy def. Beneen mbir boo xam ni Abdou Mbow daal na koy fàttali ki nga xam ne moo di Moustapha Sarré moo di bi nga xamee nag waa coalition Yewwi Askan Wi déposé nañ ci taabalu président Assemblée nationale di Amadou Mame Diop li nga xam ni moo di motion de censure ngir wane seen ñàkk ànd ci li nga xam ni moo di déclaration politique générale bu ki fi nekkoon Elimane Jëwrin di Amadou Ba. Ki jiite groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar rafetlu déclaration politique générale bi ñu wax ni ki fi doon premier ministre jamono jile mu ngi koy waaj a def, waaye itam di fàttali gouvernement bi nga xam ni Ousmane Sonko moo ko jiite lii di séparation des pouvoirs, maanaam banqaasu réew Sénégal ku si nekk yem si liñ la jagleel, bañ a dugg sa wàlli moroom. Li di ay kàddu ko Abdou Mbow.
Boubacar Dieng. Des ba léegi ci wàllum nguur gu bees gi ak nag yorin alalu réew mi, saytu gi ñu koy saytu. Kii di Aminata Touré jiite woon fii kuréel gi di Conseil économique, social et environnemental, nit nag di koy tuumal ci wàllum rapport IGE buñ ne daal dafa gis ay jalgati te na mu yoreen kuréel googu. Moom mu weddi lool ba mu set wicc, teg ci tamit na loolu ay sos la, dara amu ci, amul benn dërëm boo xam ne lubal na ko ba mu yoree CSE. Moom tamit mu daal di ñaan nguuru ko président Bassirou Diomaye Faye mu dem ba jeex ci mbirum leeral alal réew mi. Nee na nag li ñu war a njëkk a leeral mooy coowal lubal gi ñu njorte dafa am ci 1000 milliards yu ñu jagleeloon ci xeex mbas mi di Covid 19. Ibrahima Diamé.
Depuis bitim réew ga mu nekk fi mu toll nii la ki fi nekkoon premier ministre Aminata Touré daal di addu ci page Facebook am ne seetlu na ne depuis publication rapport IGE gis na ne ay taskatu xibaar yu mu jàpp ne motivation politique la ñu àndal bëgg a yàq réputation ci benn kàddu bi ñuy faral di utiliser. Ki fi nekkoon président CSE di xamle ne ci instruction kii di ki fi nekkoon njiitu réew di président Macky Sall, lu mat 3 at mobilisé na waa IGE ngir ñu def vérification ci ni mu doon doxalee li di CSE. Aminata Touré xamle ne nag moom waat na ci Yàlla ne détourné wul benn dërëmu CSE. Naka noonu ñi nga xamante ne ay collaborateur am la ñu woon te ñu doon ba tey ay fonctionnaire état du Sénégal, ñooñu depuis 2020 ñoo ngi di liggéey tranquillement te kenn gisul ci ñoom luñ leen mën a tuumal. Moo tax Aminata Touré di fàttaliwaat ne loolu moo waraloon courage bi mu àndaloon di xeex nguuru Macky Sall mi mu jàppoon ne doole la doon jaay di xeex troisième mandat. Ki fi nekkoon premier ministre dine nag mu ngi encouragé nguuru Bassirou Diomaye Faye bi fi toog ne bu mu arrière benn yoon ci li nga xamante ne moom moo di càmbar alalu askan wi, te mu tàmbali nag ci 1000 milliards yi nga xamante ne ñoo ngi ko doon tudd ci li di fonds force Covid 19. Aminata Touré jàpp ne loolu carnage financier mënu ko weesu te goro Macky Sall di Mansour Faye ne kenn mënu ko ci génne.
Ibrahima Diamé. Des ba léegi ci wàllu alal réew mi ak yorin wi, ñi nga xamante ne nag ñooy liggéeykat ya nekk ci université Alioune Diop bu Bambey, ñoom li ñuy sàkku ci président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko mooy ñu leeral koppar yi nga xamante ne moom lañ jagleel université ci Sénégal, ndaxte seen université boobu donte ñu ngi fay dugal ay koppar, ay jafe-jafe yu tar la ñuy jànkonteel. Bëgg nañu tamit ñu daal di xoolaat payoor ñiy liggéey ci université yi. Ab bataaxal lañ ci bind président Bassirou Diomaye Faye. Dañ ciy déglu ki nga xamante ne moo jiite liggéeykat ya nekk ci université Alioune Diop bu Bambey, Birahim Diop, ci micro Babacar Diouf.
Bataaxal bi ñu ngi ko bind pour interpeller autorités yi ci ñaari fànn. Bi ci njëkk moom mooy ñu saytu organisation ak fonctionnement université yi, parce que yàgg na lool ñu ngi jël xaalis bu bari di ko dugal ci université yi, moo xam état la wala ñi leen di jàppale ci wàllum xaalis. Ban jeexital la loolu am tey ci université yi? Ñaata étudiant lañuy former bu baax at bu jot? Est-ce que université bi li dëkk bi soxla ci ay liggéeykat, université bi mi ngi leen koy jox?
Donc yooyu yëpp vraiment ay question yoo xam ne tey dañ ko war a posé wu pour mën a defaraat bu baax njàng mu kawe mi. Est-ce que tey problème mu xaalis la ñu am, wala problème organisation, wala problème fonctionnement, wala problème mu jiite université yi? Donc yooyu yëpp ay question vraiment yoo xam ni état bi war na ko posé wu la pour defaraat bu baax a baax université yi. Beneen wàll wi mooy li nga xam ne moo ñu concerné ñun ñi nga xam ni ñun la ñuy woowee les PATS, personnel administratif, technique et de service dans les universités. Nga xam ni taxawaay bi nga xam ne moom lañ leen war a jox, gëdd bi nga xam ne moom lañ leen war a jox, dañ ko néewal ba mu ëpp. Bari na loo xam ni ñu ngi koy amal njëriñ, moo xam étudiants yi la, moo xam jàngalekat yi, te mën nañ leen gën a amal njëriñ bu fekkente ni jox nañ leen gëdd dëgg-dëgg biñ leen war a jox. Yi bañ a daje ak kii di bàyyi kële, ñu dajale vraiment ñëpp ñi nga xam ne ñoo ne ci université yi, waxtaan ak ñoom, jéem a trouver solution ak problème yi nga xam ni moom la université sénégalaise yi am. Lii daal moom moo waral lettre bi, moom moo tax ñu bind lettre bi adressé leen ko pour ñu bàyyi xel bu baax a baax ci point yi nga xam ni soulevé nañ ko.
Mu nekkoon Birahim Diop doon wax ci turu liggéeykat yi université Alioune Diop bu Bambey. Foofu ca université bi sax la ñuy des. Lu ko dalee tey jii, jàngalekat ya fa nekk daañu takk ay morceau yu xonq, tàmbali ko tey, wéyal ko ba samedi. Ñoom ni bokk ci SAES université Alioune Diop bu Bambey di sàkku ñu daal di xoolaat, saytu koppar yi ñu fay dugal, waaye tamit jafe-jafe yi nga xam te ni ñu ngi koy jànkonteel ci boobu la université. 10 minute moo tegu ci 8 heures ca Kër Mbukki ak Nganda nekk ci diwaanu Kaffrine.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di baykat ya nekk ca diwaanu Kaffrine. Ñoom nag li ñu bëgg mooy ñu saytu campagne yi nga xam te ne jàll na, campagne ñu mbay mi, ndaxte gis nañ ne koppar yu bëri dañ ko ci def, wante li ñuy seetlu mooy ay jafe-jafe yoo xam te ne ñoom at mu nekk ñoom baykat yi dañ koy jànkonteel. Leeral yeeg Ndeye Aw Bey.
Jaay ñi doole joo xam ne yor suñuy suuf.
Baykat yi fare daanaka ci région yëpp yi nekk ci Sénégal daje woon ci Kaffrine ngir amal ab waxtaan bu yaa ngir xool seen nekkin, waaye itam wut ay pexe ba gën a ñoŋal lii di mbay mi. Bu ñu sukkandikoo ci ñoom ñi leen ñëpp nag, suuf nekk na li nga xamante ni moo leen gën a sonal daanaka.
Duñ trian, duñ def dara, suñ ñàkk rek la ñu lekk, mbay ak sàmm lañ xam, si naaj bi lañ xam.
Problème mu suuf kenn mënu ko nataabal.
Yow mi nga xam ne yaa fi dëkk, mën nga am sa 10 hectares, ñu natt ko mu am 10 ans, duñ la ko délibéré. Ngir lan? Kee am na comp si mën a joxe. Yow mi nga xam ne amoo comp soo joxe, duñ la mën a délibéré. Bassirou Diomaye Faye dina jël suuf si Sénégal bu mbuudi nekkee mënut a nekk benn tam mu valoriser suufu àll bi.
Ba tax ñoom ñi di ñaan nguur gu yees gi ngir mu xoolaat, waaye itam indi ay coppite ci code domanial bi. Bassirou Ba mooy seen njiit.
Faw ñu changé nag code bi ni mu mel. Du lu baax tey, du lu baax suba. Mu ngi lor nit ñu bari. Campagne yu bari jaar na fi. Waaye mosu leen dégg yéen ñu ne épinglé nañu wala rapport bi wax na ci côté ministre de l'agriculture. Kon ñi ngi oo ki nga xam ne moom mooy état wu Sénégal bu bees bi mu lañ bëtal ñu loolu, ndax nag jógee ci 2019 ci 40 milliards, 2023 ga daanu ci 100 milliards, te baykat yi di gën a lot. Donc loolu jar na gëstu.
Collectif bi di Aar Sunu Moomeel taxaw temm ngir rek ubbi leen ay buntu yu yees ci banque yi.
Nga xam ne dañuy jógee ci domaine bii ñu nekk, fexe am ay contrat. Tey bu fekkee ne da nga am sa suuf, am bailleur bu ñëw waxtaan ci, nga loué ko, jox ko ay kayit, mën nga dem ci banque mu abal la xaalis, nga fexe am ci machines yi, tracteurs yi, am ci jiw yu baax avancé.
Ngir ñu amal ab campagne agricole bu mucc ayib, baykat yi fare ci collectif bi di Aar Sunu Moomeel di ñaan nguur gu yees gi gën a bàyyi xel baykat yi, waaye itam séddale ci nu mu gën a teelee jiw bi. Ndeye Awa Bey, Kaffrine, rajo Futurs Médias.
Ndeye Awa Bey. Yeneen i baykat tamit ñuy teel di sàkku ñuy teel a séddale jiw yi di baykat ya nekk ca Touba Fall nekk ca diwaanu Mbacké. Ñoom nag lu weesu loolu leen ñu leen yitteel mooy bërëb bu fajukaay naka tam ay yoon. Ñoom nag toll ci 37, yëkkati seen kàddu, fësal tawat yooyu la, jëmale ko ci kilifa yu bees yi. Papa Bala Guèye.
Ñu fekk leen ci pencum village Touba Fall bile. Collectif lu tolloog 37 ci chef de village, ñoom ñoo daal di daje ngir daal di woote wala ngir fexe seen dëkk bi génn ci jafe-jafe yi nga xamante ne moom lay jànkonteel, rawatina ci dem beeg dikk bi. Moom mi nga xam ne mooy coordonnateur collectif 37 chef de village yi lay, Alioune Diop, di daal di fësal li nga xamante ne moo gën a Jàmp ci jamono jile.
Bokk na ci suñu programme d'urgence ñu am ay bus scolaire, parce que dafa xaw a sori Mbàkke. Xale yi am fii, dëkk bi amagul CM. Ça fait des années ñu ngi koy laaj. Dëkk boo xam te ne 37 villages mënuñu am CM bu ñu jàngee. Ñu ngi ciy au président de la République, lu mu gën a gaaw mu jàppale ñu ci loolu. Bu mu fàtte Touba Fall, ndax bokk na ci ñu ko fal. Ci premier budget bi muy dugal Assemblée nationale, na ci dugal programme yi Touba Fall. Bëgg nañu tali bu jógee ca rond-point Touba ba yegg ba Ndindi, ndax dëkk bu enclavé mënul développé.
Wàllum ndox mi doon jafe-jafe. Naar Ñang mi nga xamante ne moo teewal chef de village bu Kawsara di woote wàllu jëmle ko ci kilifay dëkk bi, rawatina nguurug Sénégal, ngir ñu daal di taxaw ci séddaleeg semence yeeg engrais bi ci nu muy gën a teelee jëmle ci baykat yi.
Forage boo xamante ni bi 66 la woon ba léegi si benn forage, 32 villages séq ko, xam nga ne loolu yënuwut maanaa. Su loolu jàllee, wàllu jiw wi, heure bi ñu koy jot gënaluñu, dañ cee wut pexe, ndax jiw nga di ko jox baykat, baykat jóge càll ba di jëli aw jiw, ñëw fekk gàncax jaar ci woon fa mu jaar muy gàncax dugub bi sax ba yàgg, gerte gi sax ba yàgg, nga ne koy jëlu jiw, doo ko mënta ñàkk jël, waaye kon du ko jël.
Mu bari ay jafe-jafe yu ñu fas yéene tënk jébbal ko kilifa yi. Collectif bi nag, jamono ji li ñu bëgg mooy ñu daal di taxawal ay magasin de stockage ngir bu ñu bayee ba pare ñu mën koo denc foofu, lépp rek ngir moytu lakk yi nga xamante ne day faral di jib ci dëkk yi nga xam ne saa su nekk daanaka du fa bàyyi benn dundu. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Papa Balla Gueye. Bu ñu jógee Touba, dañuy dem ba Tivaouane ak ziar général bi ñu fa doon amal nag démb ci dimanche ji. Ki nga xamante ne mooy xalif général des Tidianes, Serigne Mouhamadou Mansour, moom Babacar Sy Mansour, moom yëkkati kaddu jaarale ko ci Pape Makhtar Kébé, di sàkku nag ci nguur gu bees gi di nguurug président Diomaye Faye ñu fexe la da wàññi ñàkkum xëy ndaw ñi, waaye itam ñu fexe ba fitna gi ñu nemmeeku ci réew mi daal di wàññeeku. Moom kaddu yooyu nag ñu yëkkati ko ci cérémonie officielle bi nga xamante ne délégation gouvernement bi, ki ko jiite woon mooy El Hadji Malick Ndiaye, di ministre bi ndenk wàllum transport. Cheikh Anta Diop.
Serigne Moustapha Sy Al Amin mooy jëkk jël kàddu di wax ci turu xalifa général des Tidianes, di gërëm président de la République di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Nee na pas-pas ak yéene la def ci bés bi.
Waaye le président de la République dafa tombé pour ñëw Tivaouane. Bi mu ñëwee, laata muy xalaat wax ko ko, nekkee moom mu ngi ko indiwaale ci mbuusam.
Message bu xalif général des Tidianes, Serigne Matar Kébé moom moo ko jottali. Wax na bu baax lu jëm ci soxna yi. Koo ci gis, boroom kër rekk la bëgg. Dañ cee war a taxaw jàppale leen ci.
Am na ñu am 40 at, am na ñu am 50 at te mësuñoo dégg alxayri. Sëriñ bi nee na suñu responsabilité ñun ñëpp jéem a jóg xool naka la ñuy fexe ba jigéen ñëpp dégg alxayri.
Jox na bu yóbbalit njiiti réew mi ci ñàkkam xëyu ndaw ñi.
Moo di taux chômage bi, 75% ci population bi ay ndaw lañu yoo xam ne ñi ngi toll ci seen digg doole, war a soxla fu ñu liggéeyee, fu ñu daane seen doole, fu ñu sàmme seen ngor, te ñi ci ëpp amuñu liggéey.
Ak lii ñu gis jamono yi ci réew mi, ay ndaw yu jóg taxaw di faat ay bakkan, mu ngi gën di jéggi dayo fii ci Sénégal.
Nga jël jaasi wala nga ginnaawu nit dóor ko mu daanu ñàkk bakkanam, phénomène la boo xam ne mi ngi bëgg a jaaxal way jur yi ci biir Sénégal, nañ ci bàyyi xel.
Ministre bi nga xamante ne moom moo teewal président de la République di El Malick Ndiaye, nekk ministre des Transports ak Infrastructure fii ci réewum Sénégal, benn kilifa mënul dem wan ginnaaw këru diine.
Mooy dañu jàpp ne fii ci Sénégal, temporel ak spirituel, intelligence bi ñu am di ko àndee moo waral ñuy wax fu ne ci àdduna bi l'exception sénégalaise.
Ziarab ren bi daanaka liñ fi gis ci mbooloo jéggi na daye lool. Mbooloo mu takku nag ñoo jóge ci région yi ak bitim réew ñëwoon fii ci Tiwaawan. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop dellu si fii ci Ndakaar, wax ci accident bu am bikk ci VDN wi fi tolloog Jàmmalaay. Benn woto moo fiir benn nit ba pare daal di daw. Beneen accident ci autoroute bi démb fi tolloog Pikine, 22 nit jëlañ ci gaañu gaañu, juróom-ñaari sax gaañu gaañu yu méttee métt la. Benn oto kaax Njaga Njaay ba moo daanoo ci pont daal di këppu. Nee na nag ñaari particulier ñoo doon njëkkante. Ñi nga xam te ne ñoo ci jëlee gaañu gaañu, yóbbu ne leen ci hôpital Grand Yoff ak hôpital principal Salamata Ousmane Diallo.
Woto transport en commun la Ndiaga Ndiaye moom moo daw ba daal di drapé laata muy këppu ci autoroute à péage bi tolloog fi nga xamante ni si ni moo di ci technopole bu Pikine. Bilan l'accident bi, 30 doomu aadama yoo xam ni am nañ ci gaañu gaañu, 7 yi ñoom ñoo ci am gaañu yu metti. Ñoom ñooñu nga xam ni gaañu nañ ci ñëpp nag, woto sapeur pompier daal leen di yóbbu ci l'hôpital. Bu ñu sukkandikoo ci kenn ci ki nga xam ne moo di responsable sapeur pompier bi ñëwoon ci barab bi di dëggal bilan provisoire boobee nga xam ni moom moo daal di am ci l'accident boobee, 30 doomu aadama yu ci gaañu, 7 yi daal ci gën a mettile, 23 yi nekk ay gaañu gaañu yu ndaw. Ñoom ñooñu ñëpp nag ñu daal leen yóbbu ci barabu fajukaay yi. Ba tey jii nii ci moom mi nga xam ne mooy di responsable sapeur pompier boobee di gën a indi ay leeral ci accident bi, di xam ne ni Ndiaga Ndiaye la moom moo daw ba perdre contrôle laata muy daal di këppu foofee ci wetu technopole bi. Salamatu Ousmane Diallo, Pikine, rajo Futurs Médias.
Salamatu Ousmane Diallo. Beneen accident ca Louga démb nag, ca route nationale numéro 2, 58 nit ñoo ci jëlee gaañu gaañu yi, 10 yi sax gaañu gaañu yu méttee métti la. Benn chauffeur bus nag bu jóge woon Ndar di dem Tivaouane pour ziar bi moo daal di dérapé. 22 yi ci am ne gaañu gaañu daal leen di yóbbu ca centre santé bu Ngumba Ngéwul ak tamit ca hôpital régional bu Louga.
RFM Sport.
Yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi la fay, Njogu. Ñu tàmbali ak wàllu athlétisme ak gulet ñu amal ca Ndar, meeting international ca boobulee dëkk. 130 ci ay dawkat ñoom ñoo ca bokkoon di athlète, ñu jóge nag ci 14 ci réew. Yëf yi ba mu amee ba noppi, ki ñu toptal ci président fédération bi nee na xew ma yu ni mel mooy tax ñu gën a suqali wàllu athlétisme ci Sénégal. El Hadj Bara Thiam.
Parce que mënoon na ko bañ a def wala mu xalaat feneen. Donc lii nekk une première boo xam ne day développer ville Saint-Louis, autant ci athlètes yi fiy nekk ak nationalité yi fiy ñëw. Dëkk yu bëri yi ñu wër teew nañ fi, lu war a mat 14 nationalités ñi ngi fi tey. Donc loolu nekk aussi benn avancement ci ville Saint-Louis, parce que dañ fiy ñëw sur le plan touristique, mais sur le plan économique aussi dañ koy saluer. Rek foofu la ñuy dem. Donc nañ fexe ba compétition bi ñu jàppal ko seen bopp, ba nga xam ne deuxième édition bi vraiment ñu jàppale le président de la ligue Cheikh Tidiane Camara pour que compétition bi egg ci dayoo boo xam ne day koy suñu njor. Donc c'est l'occasion athlètes yi gën a yokk seen xarañte pour mën a bokk ci sélection yi ñuy def. Xam naa ne ranking bii di ñëw moom, buñ ko xoolee dina xaw a jaxasoo.
Ñu waxtaanee footballu tubaab ya. Démb àdduna wërngal këpp ngi doon di xool bi timis weesoo jongante bi doxoon diggante Real ak waa Barcelone. Daanaka 77,700 ñoo doon xool jongante bi ci biir stade ba. Lu ëpp ci ay milliards ci doomu adama doon ko xool ci àdduna. Real nag daa ji wane daat beneen ndëgër lay gannaaw ba mu jongante woon ak Manchester City, lemoon digg ginnaaw gi ngir dékku waa City yi. Démb dañoo fudd ci kaw ñii di waa Barça, duma leen 3 bal ci 1, dëgëral seen taxawaay, rawee leen 12 poñ. Gars yi jot na ni fi mu toll nii Real moo nar a doon champion bu réewu Espagne. Ci réewu France moom, ñoom Crépin Diatta daal nañu dëgëral seen taxawaay, daal di nekk ñaareel gannaaw ba ñu dóoree équipe bu Brest bi 2 bal ci 0. Crépin jongante na jongante bi. Paris moom ma nga ba léegi nekk ci kaw ndax dafa daal di daan Lyon 4 bal ci 1. Angleterre, Gana Gueye lakk na caaxi, amaat ndam ci digganteem ak waa Everton. Ñoom ñak ak waa ñoom ñaxate ñoo doon jongante, waaye ñoom Gana ñoo leen dóor 2 bal ci 0. Loola di gën a dëgëral taxawaay bi ci Angleterre. Ba léegi ñu jàpp ni équipe bu Manchester City moom dina jongante ak Manchester United ci finalu cup bi, ndax United dafa dem dóor benn équipe bu nekk division bu ndaw bi ci série de penalty la ko mujjee dóor 4 bal ci 2. Loolu nag daal di tax ni ñu jàpp ni que ñaari équipe yooyu di City ak équipe bu United danañu dajawaat ci li nga xam ni moom moo di loolee di wàllub finalu FA Cup bi ca Angleterre. Alaaj ñëw.
Jaajëf Diagne.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Yegg si léegi ci wàllum aada ak cosaan, chronique culture bi, ànd ceeg Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Ñetteeli édition Salon du livre féminin de Dakar ñu ngi ci waajtaay bi. Laata loolu, tàmbali nañ altine ji benn résidence de création. 10 jigéen la ñu daal di tànn ngir ñu bokk ci lël boobu nga xam ne bi mooy ñaareel bi yoon ñu koy amal, ngir ñu gën a mën a perfectionner seen bind, waaye itam ngir ñu wane nag seen taxawaay ci ak yelleefu jigéen ñi. Salamata Ousmane Diallo mu ngi teewee boobee résidence nga xam ne ñu koy amee ca Ngor.
Lépp daal.
Dina yemb ngir ñu daal di door résidence bi ñu jagleel wàllu mbindum nouvelle ci 34 ñi nga xam ni fësaloon nañu seen mbëbët ngir daal di cay bokk. 10 ya lañ ci daal di boole ci ak tànneef bu ñu saytu bu baax. Amina Seck moom moo tëgg Salon du livre féminin de Dakar.
Dafa am si lu ñu sukkandiku. Bu njëkk bi mooy il faut nga am lu ëpp 18 ans. Beneen bi nga xam ne moom la ñuy tànnee, histoire la ñuy bind ba pare, yan ñoo ci gën a am solo, yan moo ci gën a mën a amal réew mi njariñ, ñoom la ñuy tànn. Ñuy tànn si nag 10.
Soxna Benga nekk bindkat cinéaste, moom moo war a tàggat yile jigéen lu toll ci benn ci ay bés. Mu ngi daal di fësal yéene bi nga xam ni am na ko ngir jàppale jigéen yi lee ñu daal di yokk seen xam-xam ci wàllum mbindum nouvelle.
Atelier bi am na solo parce que man dinaa leen jàngal lu bëri lu jublu ci wàllu nan la ñuy bindee, mais aussi ñoom ci seen bopp dinañ toog xoolaat seen bopp. Lii te nga xam ne ñoom dañ ko indi, dinañ mën a xam ndax liñ def baax na, bu am yoon bi baaxul it dinañ am possibilité corriger ko, parce que li loolu nekk seen biir te ñu am problème pour génnee ko, man maa leen war a jàppale ñu génnee ko.
Li nga xam ne nag daal di nay juddoo ci bileeg résidence, bu ñu ci noppee dinañ ko daal di fësal ci benn kër moolukaayu téere.
Incha Allah, li ñu siy wutu mooy bu ñu paree ci résidence bi, génnee benn livre boo xam ne 10 jigéen yi fi nekk di ñu leen di jàngal, ñoom ñoo koy bindandoo. Mu nekk bu ñu paree dañu koy jox maison d'édition boo xam ne ku jigéen moom moo ko créé wala ku jigéen moom moo koy gérer. Loolu yëpp nag li ko waral mooy dañoo bëgg bépp jigéen boo xam ne dafay yëngatu ci wàllu livre ak defar livre, ñu mën leen wane ba ñëpp gis leen, ñëpp dégg leen.
Ñeneen ñaar ñi nga xam ni waroon nañoo bokk ci bileeg résidence, nekk benn camerounaise ak benn malienne, waroon nañu ñëw daal di koy teewee, waaye mujjantal bi mënuta antu.
Résidence bi dinañ ko amal altine ji ba 28 ci weeru avril gi ñu nekk. Ab sénégalaise bokk na ci sélection programme bi ñu dippee Cannes Makers, le marché du film bu festival de Cannes 2024, muy Oumou Diegane Niang, bokk ci ñi taxawal société de distribution et de production bi di Waaw Kumba Film. 8 participants au programme de formation boobu lee nag ñu ngi jógee ci ay réew yu wute, waaye nag dañoo fës ci seen pas-pas ci lu jëm ci wàllu cinéma. Mbokk yi, fi dañuy yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg, incha Allah.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak El Hadj Assane Gueye.
Sud Quotidien xëyee njaaxlem waa île du Saloum lu jëm ci exploité gi ñeel teenu Sangomar gi ci wàllu pétrole ak gaz ak njeexite yi mu mun a am ci seen wàllu napp geeg environnement bi. Ci yéenekaay bi, docteur Abdou Gueye, xereñ ci wàllu environnement ak lépp lu yorin lu ñeel wàllum xéewal yi bawoo ci suuf, ne risque zéro moom amul fenn. Ca nag njeexite ci ñoddite gaz ak pétrole faaw muy faral di am ci géej géej li ko wër. Nees di def ba néewal ko kay mooy wax ja, fexe ba ñaari activités yu mag yi, muy napp mi di exploité gi ñeel gaz ak pétrole, di doxandoor. Waaye njeexite moom di impact mën na am ci mar day ims bu accident amee ñeel installation yi, ne ko noonu it luy posé ne géej gi wala kiiw gi. Mu ne foofee ci île du Saloum, nappkat yi ñoom seetlu nañu sax xaat ne jën yañ fa daa nappee mu ngi wàññiku, ndax nag wàllu exploité gi la ñeel pétrole gaz mi wala changement climatique yi. Faaw ñu def kon ay gëstu ngir leerlu ci. Ba tey ci Sud Quotidien, Thierno Seydou Ly, directeur Petrosen exploitation exploration, di ci xamle ne xereñu xeeti installation yenu fa def dafa sóoraale luy néewal lool bépp accident wala njeexite gi. Mamadou Balde, point focal pétrole ak gaz ci division étude d'impact ci direction environnement ak établissement classé, ne risques yi ràññee nañu ko, waaye nguur gi jël na matuwaay yépp ngir néewal ko lool. Yéenekaay bi di La Tribune moom saax-saaxeem àll mi ci réew mi ak géej gi la waxtaanee, jàpp ne président Diomaye Faye mu ngi ci diggante ñaari mafia. Yéenekaay bi ne ay boromi daraja nag yu Gambie, Sénégal ak Guinée Conakry taq nañu laale ne ay complice ci yooyu njublang. Ca saafara nag su amul ngir napp mi, saafara du am ci mbëkk mi di barsaak barsàq gi. Gouvernement bi nag nañu daate kilifteef li teg ministre yépp ci kilifteefu premier ministre du fi lu bees bu nu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Bés Bi Le Jour, ndax décret président Macky Sall ci 2019 defoon na fi mennum càkkutéef gi ngir gouvernement Mahammed Boun Abdallah Dionne. Loolee nar a yokk kilifteefal Ousmane Sonko nag dalul xelu ku mel ni premier ministre ba fi woon Abdou Mbaye ak it Mamadou Thiam. Ci Direct News, Abdoul Mbaye ne teg ab ministre ci kilifteefu premier ministre mun na def ilimaani jëwriñi responsable ci bépp rëq-rëq, lu ci mel ni ab faux rapport bu tukkee ci ministre na mënu fi demee woon bi ñuy jalgati code pétrolier bi ngir njariñal Petrotim. Leneen lu premier ministre Abdoul Mbaye waxtaanee ak Direct News ci wàllu koom-koom, mu ne génn ci UEMOA mooy ñàkk rek lu toll ci juróom-ñaari marché. Projet bi président Diomaye Faye proposé nag, mu ne njombe dëgg la, di catastrophe économique et monétaire. Ngir nag wàññi Koppari état bi doxee nanu jaay avion présidentiel bi, mooy xalaatam moom Abdoul Mbaye. Ku ne avion nag ne aéroport. Ci AIBD, Direct News ne jàmm dellu si na fa. Syndicaliste bi di Djibril Sakho naan ci yéenekaay bi ñu ngi gërëm bu baax directeur général bi Ablaye Dieye, ndax ay accord yu nu amal ci poñ yu bari. Misaal yi, xaaj bu njëkk bu payu prime yi ci ñeel liggéeykatu ADS yi diggante 2018 ak 2021, deuxième partie bi di ëmb mbooleem liggéeykat yu AIBD ak tollool ak yemale ñeel liggéeykat yépp, moo xam ñu AIBD ak yu ADS. Wàllu politique, cokkaasante ga door na xaat diggante nguur gu bees gi ak waa Benn Bokk Yaakaar di opposant yu bees yi. Vox Populi ne la ko waral mooy kàddu yi porte parole gouvernement bi Moustapha Sarré ci émission Grand J rek RFM, mu naan ci su dee dafa am ñu seen xel dem ci waddal gouvernement bi, dinañ ko digaaleeg askan wi ñu ëpp ci ñoom. Su dee nag waa Benn Bokk Yaakaar dañoo xalaat ñoom lu mel ni motion de censure ak yeneen, président dina jël ay responsabilités am. Abdou Mbow ne ko sawaay sa kàddu yi de moom daanaka di saf ay tëkku, du yanu maanaa, du yu nu yëngal, ndax defa motion de censure compétence su député yi la. Ci yéen waa Yewwi Askan Wi defoon ngeen lu ni mel ginnaaw déclaration politique générale premier ministre ba fi woon Amadou Ba. Kon na nguur gi respecté séparation pouvoir yi ci ànd ak dal. Yewwi Askan Wi moom, Source A dafa gis ne mbootaay la gu Sonko ak Jomay sànni ci armeel ya, ndax ñu ne bi nu nekkee ci seeni kàmb ci kaso bi gisunu ñu xeexal leen. Moo waral ñoom waa coalition Jomaay président rek lañ fas yéene liggéeyal. Gambie ak Sénégal ñoom fas yéene wéyal ànd bi ak liggéey bi gën a rataxal diggante boobee. Loolu Le Soleil moo ko xëyee. Le Quotidien ne bokk na ci li ca génnee ne ay yëgoo ci wàllu accord ci wàllu défense ak sécurité. Président Bassirou Diomaye Faye ngir xeex nag ak dundu gu seer gi, Laas ne dina ci dalal secteur privé bi ëllëg ci talaata ji ngir yi waxtaan. Dañuy des ak Laas, waaye naatangoom di yéenekaay bi di Réew Mi jàllale kàddu yi ko tedd ki ca Tiwaawoon, Sëriñ Babacar Sy Mouhamadoul Mansour, ci kaw 94e édition ziara générale bi. Sëriñ bi tiisoo loolu sëy yu bari yi tas ci réew mi, naka noonu ñàkk afiyal gi ñeel jigéen ñi ci néegu sëy yi. Wax na it ci coppite yi ñeel wàllu climat bi, désert bi avancé rek ak i lorangeem. Sàkku na it ñu jikkowoo jëmbati garab. Wax ne it moom kilifa gu tedd gi ci exode rural bi, maanaam ñi bawoo ci àll bi wutal ci réewu taax yi. Wax it ci ñàkk xëyum ndaw ñi, ndaw ñi nga xamante ni 100 jël ci réew mi ñooy 75, ca moo ne seen ñàkkum xëy jéggi dayo lool. Gis na nag ne mbay mi mën na caa doon saafara ci lu gaaw. Sëriñ bi wax it ci daayira yi ak na mu war a doone ay bërëb yu mag ci wàllu njàngum alxuraanul karim. Célibataire it fàttewu leen, nañu takki soxna wala ñuy woor ngir sellal.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal. DS.